Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Nag dama gis gars yi jël ni benn phénomène, te ñi ma dégg ñu koy wax ñëpp, defe naa ni loolooy seen identité, mooy seen carte d'identité. Bu ñu doon wax seen, maanaam bu ñu leen doon nationalité, moom moo doon seen nationalité ñoom. Ku ci mel ni waa kër Barthélémy Dias, ku ci mel ni waa kër Khalifa Sall, ku ci mel ni Nabou Dash. Nabou Dash, ñaata jëkkër nga am? Ku ñam dem, ku ñam maximum un an nga dem. Khalifa Sall, ni may ñëw ci Khalifa Sall. Khalifa Sall, mairie Dakar, amul mandat bu egg, daa ñam dem. Barthélémy Dias amul mandat bu egg, daa ñam dem. Te ñaari mandat député am ak mandat maire am. Kon léegi ba kan la ñu war a tuddee mos dem quoi? Kan moo yor définition mos dem quoi ci ñi ñu koy tuddee, ñun ñi ñu koy tuddee ak ñoom? Nabou Dash, ñaata jëkkër la am? Ku ci nekk da nga ñëw ñam dem sa yoon. Barthélémy Dias dafa ñam mairie Dakar, moo nekkoon rêvam, da koo ñam dem. Khalifa Sall, mairie Dakar moo nekkoon rêvam, da koo ñam dem. Ba pare ñoom ñooy toogaat di accuser nit ñi de ñam mos dem. Te sama gars, est-ce que ñoom tooguñu ba mu yàgg, maanaam seen xel yi dem quoi, ñu wëlbati di xasaat seen bopp ñoom? Te damaa def nit ki booy yëkkati benn terme, war nga ko jàngat, xam ne terme bi ñe yan su conséquence la war a indi ci yow, ba xam lii mën na def retour ci man wala qu'est-ce qu'il y a. Te yéen li ngeen wax retour la ci yéen, ndax yéen a dund loolu, yéen a ko dund, ñëpp teg ci seen bët. Yéen yi ngeen wax dundaguñ ko, yéen nag yéen koo dund, ñëpp teg ci seen bët. Nabou Dash, ñaata jëkkër ñu ñam dem? Barthélémy Dias dafa ñam dem, Khalifa Sall dafa ñam dem. Ba pare ñoom ay nit seen, ñoom seeni nit sax, wala ñoom ñooy organiser ku ñu naan mos dem, mos dem. Keroog temps yi gis naa Barthélémy Dias, kii élément Bart ak ba ñu jeex yi naan taxaw ak Barthélémy Dias naan ko mos dem. Bart daa tiit sax ba ne ko ku moom kàddu googu, mu ne ko ñi fi ne. Xam naa ni bu demee toogaat ba ne ah, man maa waxuma musiba kii, ma ni mos dem rek fii nu ni teel maa jàppul woon ni moom laa doon waxal. Comprendre sax na ko waar.
Salaamaaleykum. Waa ma ne patriote yi, ñun daal war nañoo xoolaat daal. Baa xam ngeen ne ñun ku fay rek ñu ñoo lay taal. Nabou Dash dafa fay fay kàpp la def, fay ba xëm, kenn tuddatu ko. Xam nga moom dofoon na fi, ñu nekk fi di partager, muy dof dof lu nekk mu di ko dal. Tey mu sëy fii, suba mu tas fee, ñu nekk ba siiwal ko. Fan yi dañoo amul jotam, dañoo nekk ci liggéey. Bu ko kenn jox benn temps, am na droit yuuxu, am na droit yuuxu, ndax gouvernement bi fi nekkoon dañ ko joxoon ay terrain muy jaay. Yenn saa mu jaayaale, bu amee xanaa mu jaayaale daal li mu yor, dem fay ko ca Europe wala fu mu mën a dem, ñu pikiir fu ne, ñu samp fa pikiir, ñu wax fa ay éponge. Xam nga moom sonu si boo koy def da ngay changé, da ngay changé kat, da ngay dem di changé, ñu ñoqati éponge ca nekkoon, génn yi ñu xaar ca yeneen ndayi éponge ci ñi ko daan jox. Fi mu nekk mënatuñoo génn, mënatuñoo génn, dañoo nekk ci tolof tolof. Léegi desit la rek la yor, mais ku mel noonu du génn. Ku ko xañ? Gouvernement bi ko xañ, ndax moo fi teg yenn, teg fi du ay droit am. Fi mu nekk nii fu seene la ñoom ñëpp saytu. Waaye léegi nag muy yuuxu, ngeen ne du yuuxu, doo leen ko bàyyi mu yuuxu. Daa yorul lu mu yorutoon, da koo yorut di yorutul di mën a nabb yuuxul ba xar, waxal lu la neex. Xale yi partagé la, aimé, j'aime. Dangaa war a opérer ji, dëkk bi daa dëgër, dangaa war a changer éponge te yuuxul de, bul arrêté.
Salaam, ziar naa leen, bàyyi nañ ci jàmm. May wax benn entre parenthèse bu ndaw rek, après wa continuer li may wax. Nabou Dash, Nabou Dash, xaw ma Nabou Dash, xaw ma Nabou Dash, yow wéroo, dof nga, wéroo, yow dof nga, dangay naan ay garabu dof. Te xam naa ne sax looloo tax nga dem États-Unis pour faju ji. Benn ñaareel bi, ñun nawlowuñu la. Koo xam ne day collecté ay jëkkër, lijjantiwuñu la. Ñetteel bi mooy sénégalais yi ngay xas ñoo la gën aller ak retour. Ñàkk jom weesuwul nga nekk sénégalais di xas say moroomu sénégalaise. Ñàkk jom weesuwul loolu. Fii nga fi ànd ak Amadou Ba, Ànd ak moom ci élection présidentielle, Bassirou Diomaye ñëw wulli la wulli yu metti, yow ak ka nga àndaloon. Nga ne miig toog jàpp sa ñaambur. Tey nga ne yow yaay génn di xas Sénégalais yi ba ciy boole président Bassirou Diomaye ak président Ousmane Sonko. Ñàkk jom weesuwul loolu. Nabou Dash, xawma Nabou Dash, ñàkk jom weesuwul loolu. Beneen bi mooy, nous, on est fiers d'être des Sénégalais. Firnde bi mooy tey liñ doon collecté mu weesu lañ soxla woon. Voilà, dama ne Nabou Dash, va te faire foutre. Voilà, loolu entre parenthèse la woon. Ministre bi Cheikh Diba xawma, félicitation, félicitation, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye ak képp koo xam ne yaa ngi ci nguur gi, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ndax lii ngeen collecté nii, Sénégalais yi jàpp ci. Ah, bu doon Ibou Ndafa de du ko am, ndax Ibou Ndafa sàcc la, reykatu nit la. Su doon moom du ko am. Waaye nag gàcce ngaalaama ñi nga xam ne dañ fee toogal réew mi, bëgg seen réew. Sëriñ boobu waxoon na ko, sëriñ Seex Cam Samba Diallo bu Sañ Bambara, newoon na ne président Sénégal dina dem ba ami président yoo xam ne ñuy topp ndigal lañ, dina ami président yoo xam te ne ñu bëgg Sénégal lañ, ñu bëgg seen réew lañ, te ñooñ dinañ defar Sénégal. Du samay wax. Voilà, kon nag gàcce ngaalaama ñun. Nabou Dash, yow moom États-Unis boobu nga toog, jàppal ne bu yow bul ñëwaat sax, parce que yow man ñun considéré wuñ la en fait, nawloo wuñu la. Bépp jigéen bu baax ci àddina waroo mën a nawloo Nabou Dash. Li tax nag nga mere état bi, xam nga mooy lan? Passeport diplomate yi ngeen doon am, amatoo leen ko. Xaalis bi ñu leen daan iri, di leen iri ñee état bi fi nekkoon, ñi leen daan iri di leen jox ay xaalis, gisatoo leen. Ñoom ak ñii du benn. Ñii duñu iri kenn, duñ jox kenn xaalis, parce que ay faqiir lañ, ñun ak ñoom ñooyem. Te yéen ku yorul du ngeen nekk ak moom. Kon nag va te faire foutre. Voilà, boobu entre parenthèse la woon. Nabou Dash, dama laa tijjee, yow laa tëjee.
Ñaf ku mën na def, ku mën daal lekk ginaar, ku mënul toog yor say bët di jooy. Waaw, moo tax loo gis ñëpp a ngi jaay, ñëpp dëkk bi ñëpp a ngi jaay, ñëpp a ngi jaay, ñëpp a jaaxle. Ñi ngi jaay tol, ñi di jaay ay couche, ñi couche 100 francs si TikTok bi, ñi di jaay ay puso, ñi di jaay ay wëñ, jaaxle. Hôtel yi fees mel ni tulleeg màlle, xale jigéen ñi jël seen tànk yi ndeyale ko hôtel, duñ ko wàcc. Yéen dama sama xol bi ni mu seddee, wala xirma sama xol bi dafa sedd, parce que lii dafa baax ci yéen. Dama leen ko yéene woon. Sëy bii de di ngeen ko sëy par force, sëy bii yéen a koy sëy par force, baax na ci yéen. Ku jóge fa la yéen waajoo xam ne xamoo leen ko, ab directeur impôt kese la mës a nekk. Man lii, man lii, man lii, man lii, wax yi neex rek ngeen toppi wax yi neex yi, mi ngi noonu. Kay jëf Sall ngaay lam toor tàllal na, yàgg na. Man pour man Macky Sall sax heure bi prison la ko waroon fekk ak njabootam. Waaye Macky Sall léegi ngi circulé. Waaye ñoo xam ne man de musuma gis Son Excellence Ousmane Sonko def na demande Donald Trump, Donald Trump rejeté na ko. Donald Trump nee na ko recevoir ma la, man Donald Trump recevoir ma. Mu génn wax ko média yi, gars yi def ko à la une. Poutine recevoir ko, kenn du ko recevoir. Fi mu ne nii Macky Sall la ñuy recevoir, Macky Sall la ñuy recevoir. Macky Sall daal moo yor link bi, amul link, yore leen link. Link caajaay, link caajaay ak link Casamance moom neex na yor, waaye link international, les grands décideurs, amoo link de. Saa yi amul link, dëkk bi amul link. Macky Sall dafa amoon link, da ngay xëy dal ci.
Ah, Nabou Dash, doon nga sa loxo ci ëkk. Yow nga xam ne doomu saram ndeyam nga, doomu cott ndeyam. Yow sulu rek ngay wër di. Yow si sulu lañ ko tey woon sa ndey ci digg réseau bi fii, ñëpp di gis doomu saram ndeyam. Nee naa Ousmane Sonko day sa morom yi ndey wala sa morom yi baay, sa cottu ndey. Doomeeram bi dëfal ndeyu Macky Sall ma tax ngay wax.
Toccoo sa kooy bàyyi musóoroo sa lëfal ndey doomeeraam bi yow kenn de yow doomu saram ndeyam yaa gën a yées ci lu Yàlla sax kenn nawloowu la it. Bës boo ko bëggee dangay xar sa lëfal ndey nga dugg ca génne cop coppare ba ca ne doomu saram ndeyam bi nga doog a am bës. Yow bës katal sa ndey jeexal nga ko fii musu fi naanee ñeex fii musu fi naanee ñeex. Suñu waa ji saraxe wuñ ko, able wuñ ko, leble wuñ ko. Suñu waa ji du marché, du marché syndicat. Foo tourné gis mango buy buuc sa lëfal ndey doomeeraam ji fekk boo saram ndeyam démb ak tey. Téye sa bopp, jigéen ji toll ni yow, Yàlla bind la nga téye sa bopp di xar sa cottu weeg sa tuun gi di dugal fu ne éponge. Doomu xaraam yow kenn dalaa nawloo. Nit ñi di bàyyi seen yaram wi ni leen Yàlla bindee. Boo amee doom xam ne ni la la Yàlla bindee nga ba ko noonu. Waaye doomeeraam ji nekk ci tubaab yi di sëni ci sa yaram bi ñu lay katt sa ndey ji tëddee, yow dangaa war a wax dara yow. Parce que du sa moroomee ndey. Boo bëggee moroom dangay cottu sa ndey wuti ji ko tal sa ndey fële ngay mel ni téere bopp sa cottu.
Coucou mes amis, j'espère que yéen si jàmm. Ah, gis naa fa nga yaaram mu génn di métti lu nag mooy yee la ña doon fay appartement ba ak ña ko doon jox xaalis muy dem di changer éponge ba nag ak ween yi amatul di. Léegi nag bala fu mu toll ni daa fay, daa bëgg amaat jëkkër. Moom bu affaire yi xasanee rek day génnaat. Xale yu góor yi taluñu la nag, xale yi dañoo rafet. Xale yi nekk ci TikTok ku juddu rafet nag duñ fekk meeru ko tojotoo naan dañ koy takk di ko dugal seen kër. Yéen sëyi 3 mois 4 mois ngeen xam, sëyi bari ngeen xam, te xale yu góor yi soxloo ñu loolu. Dangaa sàlli ku dugg génn safoo jigéen. Yow bu dul woon éponge yi mbaa xam nga ni góor du am ci yow assez. Réglel na nga xam sa bopp. May wax ngay saboté naan surbeauté ak nangam. Macky Sall tijjiwu ko. Macky li mu def moo raw surbeauté. Yaa ngi dégg? Voilà, Ousmane Sonko nag mënoo koo yàq ndax kooku Yàlla Yàllaa ko faale ba pare teral ko, àddina bëgg ko. Yow kenn bëggu la, sa bëñuy fange, sa ñaawaay. Demal nga nettoyer sa taat yooyu États-Unis nga ñëwaat toog ñu jàkkanto.
Ma ne ko ci tey dash yombul de, wallahi yombul, c'est dur nag. Mais nous, on se plaint pas, car nous avons choisi le chemin le plus difficile pour hausser le pays, c'est-à-dire pour tirer le pays vers le haut. Ñun xam nañ, comme ni ko le président de la République waxee rek, jub jubbal jubbanti. Voilà, léegi nag bu Yàlla dogalee nga dem defar sa yaram uniquement, c'est-à-dire pour en fait góor ñi mën la xool des fois ñëw jox la yenn privilège bi demee noonu, nga dem ba ci biir jub jubbal jub jubbal jubbanti ñëw taxaw. Xam nga jub jubbal jubbanti wax dëgg fa Yàlla àndul ak ay fo, affaire yi doxatul. Ah, da ngay comprendre ni noonu la waroon demee rek. Gars yi fi nekkoon nag, gannaaw Yàlla dafa dogaloon ni ñoom ñoo doon joxe 4x4 yeeg joxe yenn privilège yeeg yenn affaires yi. Ah, boo ci jotatul day métti de, waaye ñun day wax dëgg fa Yàlla miis nañ ko. Beneen bis topp d'habitude dañuy dégg ñu naan réew mi dafa métti, réew mi doxul. Léegi damaa bëgg ñu wax ma réew mi kañ la doxoon, kañ la mës a dox. Beneen bis topp itam ba muy dox dund bi fu mu tolloon. Loolu kese laay laaj de actuellement, ku ma ci mën a tontu rek nga andil ma ko. Ba muy dox dund bi fu mu tolloon ak kañ la doxoon.